Waaw, alhamdulilah. Kon bu ñu delloo ci al jawahir ak ca yoon ba ak ca kilifa nga xam ne dafa ne la mu yor yëpp yonent bee ko garanti, la muy wax nit ñëpp yonent bee ko, dafa gis yonent bi bëccëg nar kàmm, yonent bi daal di koy jox lépp, daal di koy xamal la mu war a xam ba pare garanti lépp la mu wax. Ah, kooku nag dafa wax wax boo xam ne bu yéeme la. Dégg ngeen benn kilifa muy wax ne ko bokk ci yoon ba day tëdd nelaw, day lekk yàpp ba suur tëdd nelaw, ka nekk ci alxuraan ak sunna moom di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Alhamdulilah, ñooñu dañ leen xam ne julli guddi, allazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, tatajaafa junubuhum anil madaaji, ñu dagg nelaw yi di jaamu Yàlla. Ñee moom tëdd di nelaw, lekk yàpp ba suur. Ñii jaamu Yàlla topp yoonu saxaaba yi, ñu jël seen tiyaaba jox ko ñële. Waaw, bu ñu amoon 100 000 tiyaaba, ñu jël benn tiyaaba ne tiyaaba boobu mooy seen ñamu bët, daal di leen ko jox. La des si yëpp ca 100 000 tiyaaba ñu jox ko waa yoon ba, te ñoom ñu ngi doon tëdd nelaw. Kon kii ñii dañoo bëgg a yar waa yoon bi ci tëdd ak nelaw. Dañ bëgg a yar waa yoon bi ne ñoom seen àjjana lu leer la. Dañ bëgg a yar waa yoon bi ne baax ak jub du ci jaamu Yàlla, rawante ci jaamu Yàlla ak naafila ci lañ koy amee, déedéet. Waaye yow dañ bokk ci yoon ba rek, ñoo bokk ci yoon ba di wirdu wirdu ba jeex na, loolu doy na, kenn du la gën a baax. Bu nit ki defee farata yeeg naafila yépp du la jege. Loolu nag islam xamu ko. Loolu laa sokk ne tooñ bu rëy la, te Yàlla sori na tooñ. Yow nga dagg sa jaamu Yàlla, fanaanoo julli, ñu jël say tiyaaba jox ko kuy lekk yàpp di nelaw. Subhanallah, Yàlla sori na tooñ. Kon loolu laa sokk ne ñuumte gu mag la. Waaye nag kilifa ga nettali loolu, ca kilifa gu mag bi la ko jëlee. Waaw, boo delloo ci téere bu ñuy wax Bughyatul Mustafid, page 179, mu ngi tuxal ci at Tijjaani muy wax ne bépp jëf buñ jëfal Yàlla, moo xam farata la, moo xam naafila la, julli, woor, azaka, aj Makka, saraxe, bépp jëf bu ñu jëfal suñu borom, suñu borom jëfal nangu ko, jëf jooju dana jox ña bokk ci yoon ba lu tolloog 100 000 fois, te ñoom ñu ngi nelaw. Maanaam ñu topp yoonu alxuraan ak sunna, yoon ñu nekk ci yoonu sharia, buñ jaamoo Yàlla, julli, woor, aj Makka, ñu am 100 000 tiyaaba, dañuy jël 100 000 tiyaaba yëpp jox ko waa yoon ba, te ñoom ñu ngi nelaw. Waaw, rawatina la ñoom ñu ngi nelaw, moo xam ñu ngi seen at liggéey, ñu ngi seen nangam nangam. Waaw, bépp jëf nag, waa Sénégal ak waa Japon ak waa Makka ak ñoom ñëpp, ku ci jëf jëf bu baax rek, dañuy jël tolloog 100 000 yow la nga jëf jox ko waa yoon ba, te ñoom ñu ngi nelaw. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, lii ban diine la? Lii mooy xaqiiqa, lii mooy ihsaan, lii mooy tasawuf. Lii ab tooñ la yaa axi. Mbokk yi, lii tooñ la. Lii yow yaa ngi tuumal Yàlla ne day tooñ, day fekk tiyaaba jàmbur mu fokkanti ko di ko jox keneen ku ko mérité wul. Ku nit ñu julli muy nelaw mérité wul ñu ko jox tiyaaba. Ki dagg nelawam di jaamu Yàlla, di julli, di ñaan ngir Yàlla jéggal ko, yërëm ko, ngir Yàlla sopp ko, kee moom di nelaw, deful benn effort, ñu jël tiyaaba kii di ko jox kële, loolu tooñ gënu ko raw. Bu dee li ku gëm na li dëgg la, yow yaa ngi tuumaal Yàlla ne day tooñ, te Yàlla buy tooñ kenn waru koy jàmm. Kon yaa ngi màbb diina islam, yaa ngi tuumaal suñu borom tooñ, te suñu borom sori na tooñ. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, inna Allaha la yazlimu nnaasa shay'a. Suñu borom nee na du tooñ. Ñii nag ñu ngi tuumaal Yàlla tooñ, jël seen yoon boobu nga xam ne dañ ko sos, jël seen wirdu boobu nga xam ne dañ ko sos, di ko gënale ci alxuraan ak sunna, di ko gënale ci julli ak woor ak azaka ak aj Màkk yépp, wirdu bee ko gën. Ndax jaamu Yàlla yooyu boo ko jëlee, tiyaaba yëpp dañ koy jël jox leen ko, ñu fekk ñoom ñu ngi nelaw. Subhaanallah, li mbokk yi, lii ban diina la? Kon nag lii mooy yoonu xaqiiqa, lii mooy résultat ku wàcc sharia, lii mooy sa résultat. Da ngay wax wax boo xam ne ñu ferul ñu fer iji ci sharia xam nañ ne lii ñuumte gu mag la. Ku ferul iji sharia nag moo mën a nangu lool. Wala mbokk yi, kon ñu ñàkkale fi ay julli woor. Ku gëm lii, lu tax mu nekk fi di julli di woor ak naaw? Day lam dugg ca yoon ba rek jël wirdu ba. Bu ko defee kan moo koy raw? Mbokk yi, lii mooy yoonu xaqiiqa. Yoon yi dafa wuuteeg sharia. Foog ñuy laaba jullit yi ngir ñu bàyyi yoon yii. Yoon yi moo tardel jullit yi, moo tax nit ñi xaw a ñeme Yàlla. Fii lay juddoo. Ku gëm lii da nga ñeme Yàlla. Ah, ba pare nag ku la dàgg la gën a ragal Yàlla foofu nga def ne yaa ko gën, yaa ko ëpp martaba, yaa ko ëpp tiyaaba fuuf. Ah, loolu moo tax nag ñu yenn saa yi nga gis ñaawteef ñu bëri nekk di woote xaqiiqa, di nekk ci ay ñaawteef. Sunna yi rëy ñu koy bàyyi. Sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yar sikkim nga xam ne sunna bu mag la, rawatina nag kuy woote woo ne kilifa la muy wat sikkim ba. Yonent bi tere nuyoo jigéen jox loxo, yow nga jox loxo ba cëg na kam bu ñu la waxee ngay na amoo bàkkaar. Ah, di takk seen, di takk lam. Ah, julli mbooloo jàkk nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon jiite jàkk mbooloo.
Aboubacar moo doon jiite jàkk mbooloo, Omar, Ousmane, ñoo la gën fuuf, ñoo la ëpp tiyaaba, ñoo la gën a xam Yàlla, ñoo la raw téeméer yoon. Te ñoom dañ doon julli jàkka ja mbooloo, yow kenn du la gis sa mbooloo ba, kenn xamul sa ban jàkk nga jullee. Kon mbokk yi, nañ xoolaat mbir yi, nañ topp yoonu sharia, ñu sori yoonu yi nga xam ne yoonu njuumte la. Waaw, alhamdulillah. Kon ba tey ñu dellu si Jawahir Maani, tome 1, page 96, ñoo fekk ak Tijjaani muy wax ci yoolu salaatul faatihi. Mu ne bokk na ca yoolu ngëneelu salaatul faatihi, ka koy wir dañ lay fay, dañ koy fay yoolu mbindeef yépp. Allahu akbar. Booy wirdu boobu dañ lay fay yoolu malaaka yépp. Malaaka yi ñaata lañu? Malaaka yi jaamu Yàlla rek mooy seen mbir, suba ngoon, guddeeg bëccëg, duñu sonn, duñu taay. Lañ def ci jaamu Yàlla yépp, yow muy wirdu salaatul faatihi dañ la koy versel ci tiyaaba. Boo jógee ci malaaka yi, mbindeef yépp, yonent yeeg doomu aadama yi, nit ñi, jinne yi, lañu am ci tiyaaba yépp yépp, yow muy wirdu salaatul faatihi dañ la koy defal. Mbokk yi, ban diine la jël salaatu teg ko ci kaw julli, teg ko ci woor, teg ko ci seede laa ilaaha illa? Islam dafa fan la waxee ne boo gëmee tuub dañuy jël yoolu mbindeef jox la ko? Laa ilaaha illa boo ko doon wax, kenn du jël yoolu mbindeef jox la ko, tooñ lay doon. Duñ la jox yoolu malaaka yi, duñ la jox yoolu yonent, duñ la jox yoolu nit ñi, yow sa yoolu bopp lañ lay jox. Ak gisoo ci jël zikr boo xam ne da nga ko fent, du farata, du junni at après lay doog a ñëw, teg ko ci ponk islam yi, teg ko ci julli, teg ko ci woor, wutal ko yool boo xam ne kenn xamul lan la. Ah, ka koy wir lay dugg àjjana bi xayri xisaab, kenn du ko atte ëllëg yowmal xiyaam, day ñëw, ñëpp day ñëw dugg àjjana direct. Loolu tamit wax na ko ci, te loolu dara wéru ci. Ko koy wir lu mu def ci ay baakaar dañ koy baal, ak lu mun a def ci ay baakaar dañ koy baal, te kenn du laal tiyaabam. Kon gis nga yombal àjjana, ñàkk safara tamit ñëpp dañ fay mucc. Indi fi yenn kenn xamul diine ba islam tegoon àjjana, da ngay julli, di woor, def santaane yi, bàyyi tere yi, di góorgóorlu, di def lu baax, bàyyi li bon, góorgóorlu jikko yi, di ñaan guddeeg bëccëg. Tànk faatu xamoo ci lay faatu, mu ne la dara assuré gut. Ah, heure bu nekk yaa ngi tiit ba xam doo dee ci lu bon nga xam ne yaa ngi nekk beneen xaw for raja. Ah, ñii nag ñoom yombala la, da nga def zikr bi rek moom sa àjjana leer na, da nga dem àjjana bi xayri xisaab, kenn du la atte, yaa gën ñëpp. Waaw, bu la ñuy jaamu Yàlla, yow ngay nelaw, ñu jël seen tiyaaba jox la ko. Mbokk yi, li ndax li mooy ihsaan? Ndax li mooy yoonu ihsaan bu ñu wax? Ndax li mooy rafetal? Yoon yi yoonu safaan la, jullit yi ci nekk nañu tuub, bàyyi yoon yi, topp yoonu saxaaba Yàlla garanti, bu ko defee ñu am texe àdduna ak àllaaxira. Ba tey mu ne yow muy wirdu wirdu ba dañ lay fay yoolu lu tolloog 70 yonant. Yonant nag rasul nga xam ne dañ ko yónni jox ko risaala. Mu ne yow muy wirdu wirdu ba yow dañ lay fay tiyaabaak 70 yonant. Kon yow yaa gën yonant ya. Te yow amaana jàngoo alxuraan, mënoo koo firi, faatixa bi ngay firi ci jàng ci julli mënoo ko firi, ñaan yi ngay wax ci julli mënoo ko firi, amaana ci safaan nga dëkk. Waaye gis nga ñu ne la yow yaa gën yonent yi wala yow ak yéen, subhanallah, lii ban diine la mbokk yi? Mbokk yi, jël zikr gënale ko ci julli, gënale ko ci koor, ci jaamu Yàlla, ci islam, ci lépp. Ah mbokk yi, lii mooy yoonu xaqiiqa. Bépp wàcc sharia ci réer dong la mën a dox, ci wax loo xam ne day kenn mënu koy dégg, loolu dong la mën a dox. Ndax bu doon lu baax la ci sharia lay nekk, lépp lu baax ma ngi ci sharia. Waaw, lu génn sharia baaxut, te xaqiiqa dafa génn sharia, moo tax dara baaxu ca, yoonu safaan la, na ko jullit di moytu. Ba tey ñu dellu si borom jawaahir, nga xam ne nee na yoon dafa gis yonent bi bëccëg nar kam, mu jox ko la mu koy jox. Mu ne kuy zikr zikr ba dañ lay fay tiyaabay yonent yi, yonent yépp: Nuux, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Luut, Ismail, Suleymaan, Muusa, Isa, yoolu yonent yëpp dañ la koy fay. Waaw, bi ma waxee loolu nag, gaa yi xam naa seen yaram daw tuuti nag, ñu ne waaw, sëñ ñoom li ma xaw naa kéemaana di yow yonent yi fu leen Yàlla teg, nga xam ne tegu fa benn doomu aadama, nga xam ne Abubakar mooy gën ci xeet yi ginnaaw yonent yi, moo gën ci saxaaba yi, te jegewul benn yoon, yonent yi ko gën téeméeri milliard fois, jegewu leen ci baax, jegewu leen ci njub, jegewu leen ci ragal Yàlla. Kii nag ne moom kuy def zikri bi dañ yow dañ lay fay tiyaaba yonent yëpp. Gaa yi nag ab amub jaaxle, te wax nañ dëgg, loolu moom war ngeen amub jaaxle. Ñu daal di koy laaj, waaye yow ndax da ngay wax ne dañ leen fay tiyaaba yonent yi rek, wala moo ñoo yonent yi ñooy tolloo benn martaba? Ah, defe ne xam naa danaan ñoom ñoo tolloo, dañuy tolloo tiyaaba yonent yi rek, waaye yonent bi ñoo leen ëpp martaba nag, ndax ñëpp xam nañ ne yonent moom mooy martaba bi jiitu. Mun leen déedéet, dañ leen fay yoolu yonent yi ak seeni martaba, ñoo yonent yi ñooy tolloo martaba ak tiyaaba. Bal ñoom ñoo gën yonent yi sax, ndax ku ñu fay yoolu yonent yi yëpp kon yaa gën yonent yi. Gis nga zikr boo xam ne da nga koy zikr Ñu fay la yoonu yonent bi, yow ak yonent bi, yéen yonent yi léegi yéen a tolloo martaba, benn degré. Kon ñi ban daraja lañ jox yonent? Ana ñi fan lañ teg yonent? Ndax ñi fonk nañ yonent? Kay zikr bi jàngut, xamut julli bu wér sa mënu ko, bu julli bi yàqu xamul lu ñu koy defaree, la muy wax xamul lu muy firi. Ah, muy tolloog martaba yonent bu jàll yónni, xamal ko, jàngal ko, baaxal ko, sàmm ko ci bépp safaan, teggu ko. Subhanallah, mbokk yi, lii ban diine la? Mbokk yi, lii mooy yoonu xaqiiqa, yoonu safaan. Yéen islam réyal ñu koy ñàkkal fay. Xam nga ñi faal wuñ yonent, du alxuraan, du dara, du julli, du woor. Yooyu yëpp seen zikr moo gën téeméer yoon, ndax zikr yoo xam ne boo ko defee ñu fay la yoolu mbindeef yëpp. Kon loolu dafa nekk julli ko, boo ko fay defee duñ la fay yoolu mbindeef yëpp. Laa ilaaha illallaah boo ko waxee duñ la fay yoolu mbindeef yëpp, amut. Ka gën a nekk ca ka gën a tuuti ci yoon ba moo yonent yi ñoo tolloo martaba, tolloo tiyaaba. Ñii ndax fonk nañ yonent, ndax fonk nañ diine islam, ndax fonk nañ alxuraan, ndax fonk nañ sunna? Lii nag mooy yoonu xaqiiqa. Ndax lan? Yoon bu wàcc sariya, lépp lu wàcc sariya ci safaan lay dox. Sariya ka peeg xam-xam moo ko wàccee, ka peeg xam-xam, peeg jamono, bind xel, suñu borom moo wàccee diineem gi ba pare ne mat na. Kon keneen ku créé beneen yoon tuddee ko yoonu xaqiiqa, parce que xam nga ne yoonu sariya dañ ko ñàkk ba kenn mënu fa jaar, nga créé beneen yoon pour nax ñi nga xam ne géej wuñu sariya, nax leen. Bu ñu waxee nga ne loolu xaqiiqa la, fekk xaqiiqa mooy lu la neex def, lu la neex wax, loolu mooy xaqiiqa. Bu ñu ko fi déggantaan, lu la neex waxal, lu la neex defal, lu baax ak lu bon ñoo yem. Parce que léegi du ñu dellu sariya pour xam lu baax ak lu bon, waaye lu ñu ko wax rek lu baax la, tolluwaay la, te yéen tolluwu leen fa. Kon na jullit yi tuub yoon yi, topp yoonu saxaaba yi, ñu am texe àdduna ak àllaaxira.